Dëgg la.
Da ngay gis koo xam ne ak njabootam benn litre, 1 litre diwlin dina am ci semaine ci ñoom.
Waaw.
Te bés bu nekk tuuti rek la ñu defal.
Dëgg la.
Te dinañ dund, seen dund dafay ànd ak wér gu yaram.
Dëgg la.
Waaw, loolu la ñu war a xool, ñu dellu gannaaw tuuti, ñu xool suñu dundu maam yi.
Jërëjëf.
Am na solo lool lool.
Jërëjëf. Foo ñoo
Waaw, loolu rek mooy suma li ma war a waxtaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, amuloo morom. Foog naa am naa keneen si line bi. Hello, asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum. Hello.
Allo.
Hello, asalaamaaleykum.
Allo.
Allo. Hello, maa laa dégg, hello.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Ok, tur bu baax bi ak foo ñoo koole?
Maa ngi woote Spain.
Ok, naka waa Spain?
Ñu ngi fi.
Ok. Yow gis nga tooga bi tey, mbaa jàng si dara?
Non. Allo.
Hello, maa laa dégg.
Waaw, maa ngi tudd Modou Mané.
Ok.
Waaw, kontaan naa si programme bi trop.
Jërëjëf.
Di kontaan si kii bi, si togg yi.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, naka laa def bu am si togg yi nag?
Tooga yi xanaa nga invite bakku bi rek ñu ñëw Spain. Waaw.
Waaw, ngeen defal ñu ko ay bug bug ñi pour mu ñëw fii.
Waaw, baax na. Waaye soo buggee programme yu bari tamit GRTS, mun ngaa dem si www.grts.gm.
Waaw.
Waaw, soo demee foofu di nga am suñ programme yu bari yoo xam ne soo ko buggee toppare mun nga koo gis foofu noonu.
Waaw, maa ngi nuyu waa Gambia yëpp.
Waaw, jërëjëf Mané. Hello. Waaw, ok, ñuy jaajëfal Mané, moom programme bu nekk rek def dee ñëw, def dee call, waaye mu ne naka lañ ko yónnee lii, xanaa ma def jox ko séeréer bi rek, parce que séeréer dañ dee naaw, su ko defee mu naaw rek dem indil ko ko Spain. Waaye nag tamit su buggee suñ programme yi mun naa dem si www.grts.gm, mun naa am foofu noonu programme yi mu soxla yëpp, incha Allah. Ñu ma wane time mu ngay dem, waaye foog naa ne am naa kenn si line bi. Hello, asalaamaaleykum. Hello, asalaamaaleykum.
Hello.
Hello, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bu neex bi?
Man la Maam.
Waaw, Maam, na nga def?
Jàmm rek.
Foo ñoo koole noonu?
Talinding.
Talinding, nuyu ñu waa Talinding.
Ok.
Gis nga abala be olele bi tey?
Gis naa ko kay.
Waaw, loo ci wax nag?
Danaa neex.
Waaw, ñu wax ñu tuuti rek.
Xam nga man Joolaa la.
Fii yow dama laa simi.
Ma nekk ni sax maa ngi xiif sax.
Yaa ngi xiif de?
Maa ngi xiif, ngay naan lan?
Ah?
Waaw, waaw.
Yow de xaaral, xaaral, am naa fi benn séeréer, dafa am baga, mu def benn assiette rek mu indil la ko Talinding. Talinding ban boor? Hello? Waaw, ok, kooku foog naa ne dem na. Waaye li ma leen doon wax rek, kontaan naa, waaye foog naa ne suma séeréer bi toog fii suma boor ak kii di Sirifo Dabo ñoo ma gën a kontaan. Ñuy jaajëfal mboolem koo xam ne mu doon seetaan programme yi, ñi call ak ñi munta call ak ñi doon call mënuñoo dugga yëpp, ñu leen a jaajëfal di leen wax ne jërë ngeen jëf, kontaan nañ si programme bi. Waaye nag amuñ dara lu ñoo wax lu mooy di leen jaajëfal all the time, parce que saa su ne rek su ñëwee gis ne nit ñaa ngee call, moom mi ne ñu ngi Gambien ñi nga xam ne ñu ngi outside Gambia, Yàlla may leen jàmm ak wér ba liñ dem uti foofu noonu Yàlla may leen ko. Waaye ñi nekk fii tamit di daan seen doole, Yàlla may leen ñoom tam li ñoo def mu am barke, ñu bokk si développement bi. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi tëdd seen kër yi mbaare si lopitaan yi, Yàlla may leen wér bay mun a dellu seen njaboot, delluwaat seen liggéey. Waaye ñi nga xam ne dañ gaañu tamit, Yàlla may leen ñu bar saxa, ñu tëdda fa tëddin bu sedd boo xam ne Yàlla daf leen a jégal. Ñun ñu fi toog tamit, Yàlla may ñu wér, may ñu aar, ba ñun ñu mun leen a defal loo leen bugg a yéen ñi seetaan GRTS. May jaajëfal ñi nekkoon si machine bi, kii di Alaaji Lamin Diouf, Sirifo Dabo, Sister Mary, Robert ak mboolem koo xam ne rek yaa doon jàppa fii, jàppa fële. Ñu def ko jikko Joola ak pour rek ak séeréer, ñuy daanu di jóg rek. Waaye nag ñu leen a jaajëfal di wax anti Alima, Faye, di ko jaajëfal, di ko wax kii di beneen gorom boo xam ne Ajaratu Jariyatu Bets Gabidon ca Banjul. Anti Alima mu ne sooy seetaan mu laa yëkkal plate bii nii, waaye nag di wax Anti Fatou jërëjëf. Mboolem koo xam ne mu ngi liggéey GRTS, le wane seen liggéey rafet na. Jërë ngeen jëf. Seen xarit, seen doomi day Ramatulaay Jallow, waaye di wax suma raka bu baax di Aïssatou Mané, jërëjëf, ak kii di Thiaré Samba, di leen wax ne jërë ngeen jëf, ba beneen bés bu ay, incha Allah.
Good evening, viewers, and welcome again to Discovering Truth. And I am Pastor Forbes from Abiding Word Ministries. Tonight we want to just chat a little bit about recent events, elections in the Republic of the Gambia, and just to bring out a few thoughts that I think will be of great importance to each one of us as we collectively, through representative democracy, steer the affairs of our nation for the next 5 years. With every event, with every story, with every situation, with every circumstance, there always comes a time when the dust will settle. And sometimes if you don't understand the fact that the dust has settled, you might find yourself still fighting, still in a campaigning mode, still in another mode, vibrant, articulate, passionate, but albeit in the wrong mode, because a transition, a paradigm, a shift has occurred, the dust has settled, and your focus and your energies must now be on something else. There would always be a tomorrow, I believe, and today's noise, today's pressures, today's stories will always come to an end. They will just naturally die down like everything else. I think we have all witnessed vibrant elections, campaigning in a very wonderful atmosphere to be commended. I think a very commendable atmosphere, the kinds of things that we want to see in all of our nations, and certainly not once every 5 years, but the regular discourse and exchange and cross-pollination of ideas, making room for divergent views, believing that diversity is always the richness of the spice of life. But as I said, there always comes a time when the dust will settle. And when the dust settles, we must all be able to see clearly what lies ahead and how we can all lend our strengths in a concerted effort towards the common goal, or like in the words of our national anthem, towards the common good for everybody's betterment. And therefore, I think it's sometimes unwise to live in the past. In any endeavor, in any sport, in any competition, there's going to be a loser, there's going to be a winner, or there are going to be winners and losers. And those two terms really are just descriptive terms, because I don't believe anybody is a loser in life, just like I do not believe anybody is a failure. Failure is an event, is a happening, it's not a person. So sometimes people say you are a failure. You are not a failure because maybe the prescribed test questions do not necessarily conform to the totality of who you are. And so you might fail in chemistry, but excel phenomenally in music. You might fail in math and excel phenomenally in something else. And so whereas you might be, quote unquote, ignorant in this field, it is not everything about life for you. And that is why we do not live in the past. When you are a good sports person, you are able to give a blow as a boxer, but you are also able to take a blow back in good faith. You are also able to celebrate and also able to be magnanimous and concede defeat and work together, because really, in every situation, the ship of state is greater than the individual person, whether it's a majority leader, minority leader, the president, the vice president, the speaker, the chief justice, opposition parties, religious leaders, anybody.